Président Macky Sall day neex na ci Washington, ña ngi koy appuyer naan kon yaay njiitum réew mi nga xam ne Afrique yëpp yow la ñuy gën a suivre ci Twitter. Tribune yéene kaay ne waaye mooy njiit la nga xam ne daanaka réewam moo fay xëri bagul, te moom président Macky Sall mu taxaw ci réewam naan leen damay tëdd xalaat daal, mu neex maag bañ maa neex, man daal may xool candidat laa am déet, fàtte li cartum réewam ci boppam tëral te mu wotelu ko. Yéene kaay bi dee média bi naan xeex rek de, gaa yi artu wu ñu daanu atte, waaye saa si tembe ci boppam faaw ñu boole doole yi ngir xeex présidentielle 2024. Tribune yéene kaay ne gis nga politiciens yi nga xam ne nee ñu candidat lañ, bu ñu boolee seenub doole, jël calcul yi daal di teg fee, rëy rëy lu geeg maa mën kii ak mënuma kii daal di teg fee, ñu daal di boole seenub doole laa wax, booloo ni benn sayub naanaa, kenn mënta fexe ba président Macky Sall du able. Tribune yéene kaay ne ma nañ booloo seet, nañ booloo daal di àndandoo ñoom ñëpp xeex président Macky Sall, ñu xool ndax duñ ca am ndam. Yéene kaay bi dee média bi ne ma nañu xeex parrainage bi doore ko, waaye tam xeex la nga xam ni moom moo di code électoral bi. Yéene kaay bi nataala ko benn bugaan bu feggoog Sonko, Khalifa Babacar Sall ne ca wet ga Karim Meïssa Wade. Source a ne ma saa si tembe moom Ousmane Sonko mi ngi taxaw temm nekk ci tànku président Macky Sall te du ko wàcc. Gannaaw résistance bi, grand rassemblement ngir démocratie, ab concert casserole la Ousmane Sonko woote de ngir ñu daal di baare président Macky Sall mu mën a àgg 2024. 24 heures yéene kaay ne ma Ousmane Sonko def na mëninam xëpp suuf ci cerey président Macky Sall, wax na ci faat bakkan yi nga xam ne bari na ci réew mi, nit yoo xam ni ku xeef ñu daal di lay jàpp tëj kaso, complot politique yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, waaye tam impunité gi, def lu ne weng te dara du la ci fekk moo am ci Sénégal. Moom Ousmane Sonko ne Sénégal ci boppam def lu ne weng te dara du la ci fekk dañ koo dépassé, ndax saa si tembe dañuy am ay faat bakkan yoo xam ne duñu xam ci yan anam ak kan ci boppam moo leen faat. Ci coowal Adji Sarr la Ousmane naan haute trahison la fa président Macky Sall def de ci denc gi nga xam ne nag denc na ko rapport yu gendarmerie. L'évidence yéene kaay ne ma cay audio ye bàjjo bi, cay audio Adji Sarr yi bàjjo bi bu génnee loxo dana dar gémmiñ de. 24 heures yéene kaay ne ñëwaatal ci man, ndax Ousmane Sonko ma nga naan kon royal ci président yu baax yi, xoolal ci Barack Obama, lu ñu ko bëggoon bëggoon xelam musu koo may mukk moom Barack, mu naan sama troisième mandat ci man la dépendre. Duñ ca yam de, ab rassemblement daanu ko amal fan yi ñu jëm ngir nag démocratie ñëwaat ci réewum Sénégal, waaye tam détenu politique yi ci boppam ñu daal di leen di libéré. Tribune yéene kaay ne ma déggoo ma de, gars yi nekk ci opposition bi ma ni la lu ñu mën a wax te booloo wu ñu doon benn, boole seenub doole xeex président Macky Sall mii waxuñu leen, xeexit ay jëfu président Macky Sall day ànd ak ñu booloo xeexandoo ko, ndax lu benn man dëgg-dëgg ñaara ko ko dàq. Tribune yéene kaay ne ma même Union européenne daal dinay insister ci parrainage moom nañ ko tàbbal géej fa yàllaaxu baaxul santul Yàlla. Ci rapport bi nga xam ni def nañ ko ci élection ni muy amee ci réewum Sénégal, ñoom Union européenne xamle nañ ni parrainage yàq na ko yaxeet, loi ba samp parrainage nee ñu baaxul, procédure de collecte yi baaxul, nañuy enregistrer nit ñi baaxul, nañuy contrôler parrainage bi taf yëngal la baaxul. Te ci parrainage bi Union européenne xamle ni am na nag lees waxul lu ca nekk, ndax am na cay candidat yoo xam ne ca lañ leen di jaaralee tàbbal leen géej, ndax nañu yëree parrainage yu ñenn ñi bokkut ak yu ñeneen ñi de, am na lu ca nekk loo xam ne waxuñu ko. Source a daal di ñëwaat ci coowal député yu PUR yi, moom professeur Iba Camara daal di xamle ni immunité parlementaire moom desu ko wax ci mbir mi ndax flagrant délit la, te bu ministère de la justice bindee bataaxal assemblée nationale dañ leen di dàq. Su nekkee ni kanu gaañ 20 fan wala 21 fan la toog mënta liggéey, mën nañ leen tëj 1 jàpp 2 atu kaso. Waaye attention, moom professeur Iba Barry Camara ne fii ak atteeguñu leen, moom assemblée nationale day ci loxol président am mën naa nag saisir procureur wala juge bi ngir nag lépp loo xam ne ñu ngi koy toppee ñaari député yi mu daal di tegu suuf. Loolu nag bu amee lépp loo xam ne action la am saa si tembe ci ñoom dañ koy daal di bàyyi ñu ñibbi seeni kër, wéyalaat nag nekkub député. Waaye bu assemblée nationale noppee defub cell ba ñaari député yi ñu daal di leen di yóbbu atte leen tëj leen, ma ne la mën na ñàkk sax seeni droit ci wàllu politique, rawatina ak ñàkk seeni mandat assemblée nationale. Di cefal ne motion de censure bi ñu def day moo nar a yóbbu ñaari député yi kaso. Critique yéene kaay ne saa si tembe kay Amadou Ba dafa daal di tarxiis janoog Yewwi Askan Wi boo xam ne gàntal ab gouvernement am la nar, te coow li nag coowal Amy Ndiaye ñi bi andi na ko de, tax na ba opposition bi daal di xuus ci article 90 ngir dugal motion de censure googee. Khalifa Babacar Sall ci yéene kaay bi ne nañ bañ a wax rek te bañ a atte réew mi li fi nekk du dëgg du yoon de. Sud Quotidien daal di may xamal ci boobule wot bu motion bu censure bi moom Yewwi Askan Wi saa si tembe ci combat la sooboog président Macky Sall, Khalifa Babacar Sall ki gaayam di ñaawlu jàpp gin jàpp Masata, waaye tam Mamadou Niang. Yéene kaay bi ne ab feem la de ngir nag député yi duñu am 83 voix. Yéene kaay bi ne buñ koy matal Amadou Ba naan bàyyi bàyyi gouvernement am. Source a naan en tout cas seen ñaari procuration ñoom député yi daal dinañ koy jébbal Yewwi Askan Wi. L'Observateur ne waaye attention duñu mën a wote de, ndax nag règlement intérieur bu assemblée nationale moo leen ko aayee. Direct News ne ma boobu parti démocratique sénégalais day naru ñoo bokk ci boobule wot. Ñoom libéraux yi xam le nan ni ab parti la boo xam ne nii duñ ko impliqué, duñ ko associé. Kon.
Na contre la ñuy daal di wote. Les Échos yéene kaay mel ni ku naan kon déet, Parti démocratique sénégalais kay waxaguñu. Waa Wallu ci boppam tey jii la ñuy àddu ci ban tànk la ñu nar a feccee ci boobule motion de censure. L'Enquête quotidien ne en tout cas boo moytul nar naa tas opposition bi de, ndax Wallu Sénégal gi nuruwul sax ku nar a ànd ak waa Yewwi Askan Wi. L'Exclusive yéene kaay ne ma APR léegi dee ko woowee Alliance des prédateurs de ressources. Gaa yaa ngay caxat-caxatee sunu am am nam leen neexee. L'Indépendant yéene kaay jox kàddu Birahim Seck bu Forum civil, mu ne ca Covid 19 ba moom lan ca lekk mënee su ko wax, te buñ ca jógul nag mën nañ caxat-caxatee sunu pétrole beeg sunu gaz beeg sunu mine bi. Birahim Seck ci Tribune yéene kaay ne président Macky Sall kay la mu war a def moom moo di képp koo xam ne taqee nga ci mbir mii, ñu daal di lay tàbbal kaso ngir joxe exemple bi. Libération yéene kaay ne ma bambulaa la de, càcc gi moom dafa daal di bari ba jéggi dayoo, waxtu wa nga xam ni gaa yaa ngi xeex ak seenu bakkan ci Covid bi, ñenn ñi moom ña ngay caxat-caxatee sunu moomeel. Lu ëpp 19 milliards sàcc nañ ko. Agence pour la gestion du patrimoine bâti moom lu toll ci 17 milliards moom la jël nag ci fonds force Covid 19 bi. Bañ ko laajee daaf ba di wax ay waxu naxasakandang. Ministère des mines ak bu géologie, lu toll ci 800 millions moo fa daal di luub. Ñu ne ay presse huile lañ koy daal di jënde yoo xam ne kenn soxlawu ko. Ministère du commerce ak petite et moyenne entreprise nee ñu lu ëpp 570 millions la ñu daal di luubal ci organiser ay séminaire. Cour bi ne leen waaye waxtu Covid bi ñu ne ku ne na toog këram, dañuy bañ dajaloo, nu ngeen fa organiser ay séminaire. Ministère bu microfinance ak économie sociale ak solidaire, lu ëpp 299 millions la ñu luubal ñoom. Nee ñu couvrir ay événement ak location d'avion, waxtu woo xam ni gars yi nee ñu nañu sakkanal ñii di louer avion ak yeneen fun ko teg. Cour bi ne leen lees waxulan ca de. Le Témoin yéene kaay ne ma diggante ministère bu développement communautaire, ministère bu industrie, waaye tam ministère bu commerce, gars yi nee ñu leen nii. Tribune yéene kaay ne boobu dage bu ministère des sports ma ngay andi ay leeral. Mamadou Ngom Ñang mi ñu ne lu toll ci 313 millions lañ ko jàppee, ma ngay leeral. Mamadou naan ci mu leer, cour bi mës sa wax ne man dama détourné xaalis. Cour ba kay la mu meree Mamadou Ngom Ñang mooy dafa jël espèce fayee ko ay fédération ci loo xam ne article 104 daf ko tere, ay virement bancaire la waroon def. Mamadou ne foofu nangu naa ni juum naa, sàkku it cour bi mu jéggal ma. Mamadou ne ci sama mbir waxuñu waxu surfacturation, waxuñu wàllu détournement, waxuñu it wàllu violation. Lan may toppee mooy la ma fayee espèce te waroon fayee chèque wala virement. Te sportu Sénégal, fédération yaa ngi fi, képp koo xam ni jotoo talalal sa loxo. Booba Tribune yéen kaay di ma xamal ne it Papa Alé Niang daal dinañ koy bàyyi kaso ba mu nekkoon. Libération yéen kaay ne ko bàyyi bu takk suuf de, ndax moom Papa Alé Niang dañ ne ko mënoo génn réew mi, waaye tam dossier bi nekk instruction mënoo cee wax. Grève de la faim ba mu nekkoon it daal dina koy dakkal ni ki démb. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.